Waaw, bon, ñu ngi sant Yàlla déjà bu baax, parce que tey ku gis li xew Thiès Nord, xew ci département bi, xam ni unité bi nga xam ne nii moo war am na, ñu booloo nekk benn dewar suñu campagne boobu ba léegi, nekk ci proximité yi ni nga xam ne nii moom la ko directoire Benno Bokk Yaakaar digalee ñu nekk ko, dugg ci kër yi, waxtaan ak askan wi, waxtaan ak njaboot gi, waxtaan ak am di jàmm yi ci solos li nga xam ni moom la ñu jëm. Loolu nag ci lañ nekk ci suba ba léegi. Yaa ngi ñu fekk fii, ñu fekk fi mbootaay yi, parce que loolu aussi ci suñu cosaan la, waxtaan ak jeegu mbootaay yi, fekk leen ci seen leget yi ni ñu ko daan defee, parce que ñun fii ñu nekk mooy fi ñu dëkk te amuñu problème pour ñëw fii, parce que kóllëre bu dox suñu diggante ak ñoom bu yàgg la, te xaaruñu ba tey ñu ñëw, parce que aussi politique doo xaar ba soxla rek dem ci nit ñi. Donc ñun ñu ngi saafoonte ak ñoom, bu ñu amee tiis ñu bokk ak ñoom, bu ñu amee bànneex ñu bokk ak ñoom. Loolu moo ñu permettre ñu nekk très à l'aise ci démarche bi ñu nekk, mooy démarche de proximité, waxtaan ak ñoom, expliquer leen lu tax ñu war a jox une forte majorité, en tout cas le président Macky Sall, pour mu mën a doxal Sénégal d'ici 2024 ba ñu egg ci ak jàmm, nekk ci leneen. Loolu mooy solos li nga xam ne ci la ñu nekk. Incha Allahu rabbi, ñu ngi ci di ko continuer, te am nañ yaakaar ni Thiès Nord moom dina joxe ndam ni ñu ko bëggee fépp ci Sénégal. Aussi centre Moundiaye Thiaw bi nga xam ni man fa laay voté, te nga xam ni leaderu départemental Benno Yewwi Askan Wi muy Birame Souleye fi la nekk, ñu bokk benn centre de vote, bokk benn quartier bu ñu dëkk, donc ñu war ko fi mën a gagné haut la main, muy suñu participation ci ndamal Benn Bokk Yaakaar ci département Thiès.
Ngay lancé militants yi, parce que wax nga ko sànq, mën nga ñëw fii rek dem gars yi kër yi ak yooyu, waxtaan ak nit ñi, sensibilisation.
Mais message bi ñu leen lancé mooy li ñu waxtaan ak ñoom léegi, waxtaanal leen ñu xam bu baax li tax ñu war a ànd nekk benn, votel Benno Bokk Yaakaar, parce que réew aussi stabilité da ci baax. Réew aussi ñu jox ki nga xam ni moo yor, moom la ñu jiital ci bopp réew mi, mu mën a doxal, nga xam ni bu yoree assemblée du fa am vraiment benn jafe-jafe. Loolu dafa am solo, moo tax waxtaan nañ ak ñoom bu baax, te Yàlla def na ñoom laata ñuy sori ci waxtaan bi xamal nañ ñu ni comprendre nañ bu baax ni am jàmm la ñu soxla ci réew, te Macky Sall dinañ ko jox ñoom une forte majorité à l'Assemblée. Li nga xam ne nii war nañ ko mën a am ci biir bu Ndiaye Thiaw dinañ ci taxaw. Moo tax suñu yaakaar vraiment am nañ ko, suñu xel dal na ba nga xam dinañ mën a am vraiment li ñu bëgg ci biir centre de vote Moundiaye Thiaw.
Dernière question bi mooy peut-être est-ce que boo ko naroon xool bilan président Macky Sall tey fii ci Thiès, est-ce que président Macky Sall def na ci Thiès, rawatina Thiès Nord, liñ ko mën a voter?
Mais président Macky Sall lim liggéey déjà fii ci Thiès, mais rawati ci Thiès Nord, luñ ni lu ñu teg suñu bët la. Bi ci jiitu rek, gis nañ déjà li nga xam ne am na ci Sénégal yëpp, muy projet lampadaires yi solaires yi ñëw na ba ci suñu gox yi. Barki Dembo Ndiaye gis nga marché central poisson bi nga xam ni fii lañ koy def ci Thiès, ñu ngi koy def fii ci Thiès Nord. Ak li nga xam ne aussi gis nañ ñëpp ci Sénégal bi mu fi ñëwee di ko ubbi, muy ISEP bi nga xam ni mu ngi fii ci Thiès Nord. Mais également aussi gis nañ yi nga xam ni dans le cadre du FERA ou dans le cadre de Promovilles def nañ ko fi, mooy tali yi nga xam ni jël nañ ay ndaw yu dëkk bi ñu liggéey ci, man di am lu ñu yóbbu seen kër yi. Mais également aussi ku xam Thiès xam ni Thiès est devenue une ville universitaire. Ñëpp xam nañ ni université bu Thiès mu ngi fi, UFR yaa ngi fi, suñu doom yi dematuñu Saint-Louis, dematuñu Ziguinchor, bareetuñu Ndakaaru, dañuy am bac toog ci dëkk bi, nekk auprès de leurs parents, man di xëy di wàcc, am lu mu teggil seen parents yi. Loolu mooy am réew. Donc am réew bu ñu ko bëggee tabax, dañ koy tabax dëgg la ci capitale ba, mais aussi de l'intérieur du pays. Te loolu président Macky Sall def na ci lu bare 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 bari. Kon nag li ci war rek mooy ñun ñi nga xam ne nii xam nañ li mu def ci dëkk bi ak xam nañ solo nekkam fi lan lay jariñ, ñu jox xar suñu tànk tubéy, dox saafanteeg nit ñi pour ñu delloo ko njukkal, jox ko li muy xaar ci ñun, mooy élire ko ak moo coalition le soir du 31 juillet ba mu mën a am ndam, am majorité ci Assemblée nationale.
Man maa ngi tudd Adja Absalaay Souare, nekk responsable réew mi, macha Allah, nekk fii ci comité électoral Zone Nord, maa yor pôle finance bi. Ah, ñu nekk fi rek fas yéene def proximité, jëkke ko fii nag ci taaxi kaw, fii ci wetu jàkka ji. Ñaan Yàlla nag Yàlla may nu ndam lu sedd guyi.
Pare nañ daal jigéen ñi.
Pare nañu, jigéen ñi pare nañ bu yàgg, dañ doon jëkk gën nañoo pare sax, ndax jigéen ñi nag macha Allah, ko xam élection xam ne jigéen ak ndaw la. Te boo gisee tey jigéen ñi ni ñu mel nii, te fas nañu yéene tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ñu dugg ci biir kër yi, Jox président Macky Sall ndam, ndax nag ñu ngi nii ànd ak sunu góor Malay Diop, te macha Allah nag, gën na noo yaakaarlu comme ni ko Ndeye Fatou waxee rek, ndax nit bu fekkee da daan sonn, bu gestoo ginnaawam du gis lu bari. Tey nag, tey mu ñëw taxaw ni lu ngeen joxoñ ma dagg, taxaw ci comité électoral zone nord bi, wëlbatikuwaat ni fii ci Mandiaye Thiaw, lu ngeen fi joxoñ ma dagg ko. Ndeye Fatou Diop, Maguette Diop, Adja Absalaay Souare, lu ngeen joxoñ yaakaar ne bu nu ko defee am ndam fii ci Mandiaye Thiaw, taxaw naa accompagner leen pour ñu gañe Mandiaye Thiaw. Ñu di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla jàppale ko bu baax a baax a baax, ndax sëriñ Babacar sunu sëriñ bi daa wax naa àll mëtta may nawe mat, ñu ne aha kay, àll toll na ni moom te amul mat. Kon ma lay macha Allah taxawu nanu, jàppale nanu ci biir ak ci biti. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla ndam li daal, yàlla na ko Yàlla may ñu bokk ko ñun ñëpp.
Maguette Diop, responsable APR Thiès Nord, nekk également coordonnatrice des femmes de la coalition Benno Bokk Yaakaar législative 2022. Waa xanaa rafetlu ko rek, ndax nag président Macky Sall njabootam jàmm la ñu xam, comme moom ne jàmm. Président Malay Diop nekk suñu doomu ndey, nekk suñu lépp, am taxawaay loolu nag ci gox bi, am taxawaay loolu nag ci zone bi. Ñu yaakaar ko nag ci élection yi ci centre Moundiaye Thiaw. Moo tax ñu àndante nii tey, toute la coalition, kenn desul, àndante ñëw tàllal loxo suñu ay ñoñ, ndax ñi ngi fii ci diggu taaxi kaw, centre Moundiaye Thiaw ëmb lu bëree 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 bëri ci doomi taaxi kaw. Donc tey nag ñu ñëw def nag ratissé large, comme on dit, ànd ak président Malay Diop, nga xamante ne nag dañ naan nag bay ci say wóom. Moo tax tey ñu ñëw tàmbalee fii, am lu bëri loo xamante ni gaa mi ngi ci woon ci terrain bi boobu ba tey, ndax jamono yi yëpp yéen a ngi koy suivre muy def ay action. Tey nag mu ñëw fekk suñu fi, ñu ànd laxasaayu rek def lu baax, ànd ak waa koñ bi ba ñoom ñëpp nag jox nañu loxo, macha Allah, ñu am yaakaar. Waaw, ku nekk xam na ni jigéen ak ndaw ñoo yor électorat, ñoo yor élection. Donc loolu moom moo tax ñu ne nag nañu taxaw nag taxawaay bi nga xam ne taxawaay bu dëgër lay doon, ndax nag il est temps que doomu taax kaw nag am dara te tey gagné, parce que dañu élection mooy baromètre. Donc boo gañewul, doo tàllal sa loxo, doo laaj pour sa gox, doo laaj pour say ñoñ. Donc nag il est temps que cette fois-ci ñu jël ndam li jox ko président Malay Diop, ñu jox ko président Idrissa Seck, mu teg ko ci loxo président Macky Sall.
Mu ngi def lu tax ngeen koy jox ndam?
Ah, il est sur la voie, parce que tout récemment, comme ni ma la ko waxee, defe naa comité électoral bi, macha Allah, dugal na ci loxoom bu baax. Comité électoral communal jàppale ndaw ñi, jàppale femmes yi, ñun ñi en tant que femme, mu dugal su loxo bu baax si ñun. Wax dëgg Yàlla, àndante ak ñun, fu ñu joxoñ mu dagg. Kon loolu defe naa ne nit bu la accompagner ak ay moyens, li ci des su la ne dinaa la bu ku la dig tey jii añ, bu subaa bu la ne dinaa la jox reer, war nga koo gëm. Dugal loxoom nag ci comité électoral Moundiaye Thiaw bi bu baax a baax. Donc ñi ngi am yaakaar ci àndante bi ñu ànd de la manière la plus positive. Nous allons vers l'essentiel, mooy gagner les élections législatives du 31 juillet, incha Allah, 2022.
Maa ngi tudd Fatou Diop, mais ñu gën maa xam ci turu Ndeye Fatou. Xam nga rek, buñ la tuddee mag di ma woowee Ndeye Fatou Diop. Waaw, xam nga nit yaakaar rek lay demee. Dañ daan sonn di politique ak suñuy propre moyen. Ma lay ñëw di doomu taaxi kaw, bëggul ku dul Macky Sall. Lu ñu wax mu ni soxlawuma dara, na Macky Sall am ndam rek. Ñu bokk centre de vote nag muy Moundiaye Thiaw. Ma lay jël ci ay décision yoo xamante ni, ay engagement yoo xamante ni commencé nag di ko respecté. Ñu suñu yaakaar gën a dëgër ci moom. Tey nag mu ñëw seet si ñu, dëgg la, mu seet si ñu nag, ñu waxtaan ak suñuy mbokk, ndax nag booy tàmbalee da ngay tàmbalee ci say mbokk, te ñii ñuy waxtaanal tey suñuy mbokk lañu. Heureusement kenn bougé wul, kenn yëngatuwul, ku ci ne fa nga nekkoon yaa nga fa ba tey. Dañ leen doon ñaax rek, bëgg ñu wax ak njaboot gi, ndax nag réew mi moo laaj stabilité. Ñu bëgg nag ñu njaboot suñu mbokk yii ñu seet si woon, kenn ku ne wax ak sa njaboot, ndax réew mi amuk dal. Ñooy ñu góorgóorlu, jàppante, joxante loxo ba jox le président Macky Sall majorité absolue à l'Assemblée nationale, ba mu mën a continuer lii mu sumb.
Thiès Nord daal pare na.
Thiès Nord pare na, Moundiaye Thiaw a ngi pare. Moundiaye Thiaw li tax pare na, ñun waa Benno Bokk Yaakaar, candidat wu Yewwi bi nekk ci département de Thiès, Moundiaye Thiaw lay wotee. Kon nag Thiès gépp a war a takku, waaye ñun waa Moundiaye Thiaw ñoo ci raw.
Suñu gis dara, Biram du gis dara.
Ah, xam naa ni daal lii ñu gis nii ak fii ñu jaar ak fii ñu toll, bu ñu ko continuer, bu soobee Yàlla, au soir du 31 juillet dinañu jël ndam li teg ko ci loxo Malay Diop, mu teg ko ci loxo Idrissa Seck, mu jox ko président Macky Sall. Sénégal jëm kanam.